Télévision Futurs Médias, mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Daañ ko door ak li nga xam ne moom la gendarmerie nationale daal di xëyee niki tey ji ci suba fa nga xam ne moom moo di ca ancienne piste, amal fa ab opération. Jàppale ne lu tolloog 873 ci ay doomi aadama daal nañ leen di teg yoxo, ak itam ay ngànnaay yoo xamante ni daal nañ koy nangu ci ñenn ci ñoom. Ci la jotaayu xibaar di ngeen déglu ki nga xam ne moom moo di colonel Abdou Mbeng, moom mooy commandant bu légion gendarmerie ouest. Daañu leen jagleel ay kàddoom. Daañu wax ci leneen di xañ ngelaw lu féex wi nga xam ne xañ nañ ko ki nga xam ne nag moom moo di Baye Modou Fall, ñu gën koo xam ci Boy Jinne, foofee nga xam ne moom moo di ca Njaareem woowee nga xam ne moom la fekk baax. Ñenn ci askan wa nag jamono yi bañu ñu sax nag wàcc ci mbedd yi ngir rek daal di sàkku ñu daal di koy bàyyi. Ki nga xam ne moom moo di waajuram bu jigéen, gis ngeen ko noonu, moom mooy wax li muy xamle, moom moo di Mariam Faye Sall, mi ngi koy ñaan mu daal di ciy dox tànkum jàmm. Mbokk yi, ni ki tey ji nag ci gaaw bi yemook 5 fan ci weeru juin, xam ngeen ne moom mooy bés bi nga xam ne moom lañ jagleel ci àdduna wërngal këpp lépp lu ñeel wàllu alam gi. Fi nga xam ne nag moom moo di ca Toubacouta, ca département bu Foundiougne, lu ni mel itam ñu ngi ko fay màggal. Ñu itam daañu dalal keneen koo xamante ni xam-xamam màcc na jëm ci wàllu alam gi, di wuyoo ci turu Yacine Sey, di suñu naataango fii ci Télévision Futurs Médias. Daañu amal ab waxtaan wu yaa daal di koy jagleel li nga xam ne moom moo di bés bi. Daañu wax ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram, football. Équipe nationale nag, xam ngeen ne boobaak léegi dajewul ak ñile. Ni ki tey ji ci gaaw bi lay amal match xaritoom bu njëkk ci stade Lat Dior bu Thiès. Ñoom ñooñee daañu janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Chipolopolo bu Zambie. Leneen itam loo xamante ni daañ ko amal ni ki gaaw bi lee di championnat d'Afrique senior bu taekwondo atum 2021. Lu ni mel daañ ko amal fa nga xam ne nag moom moo di ca complexe sportif bu Dakar Arena. Fédération sénégalaise bi nag jamono yi taxaw temm ngir daal di jël bépp raaya woo xamante ni nag ñeel na mbir mu ni mel. Mbokk yi, lii lee lépp ay tënk la, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu rafetlu bu baax a baax ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore ko nañu ko junjee woon, li nga xam ne nag gendarmerie nationale daal dina koy xëyee ni ki tey ji ci suba, di ab opération wu ñu doon amal ca ancienne piste. Jàppale ne lu tolloog 873 ci ay doomi aadama daal nañ leen di teg yoxo. Ñenn ci ñoom nag yoroon ni ngànnaay, jamono yi nag daal nañ koy nangu ci ñoom. Ñu digtal leen ay kaddu ko colonel Abdou Mbeng, xam ngeen ne moom mooy commandant bu légion gendarmerie ouest. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Kane ak Pape Sangone Mbaye.
Bi ñu defee suñu opération ba pare, jàpp nañu lu tolleeg 800 nit. Ci ñooñu am na lu tollook 400 góor, am na lu tollook 300 jigéen ak 60 ay xale. Donc ci ñooñu am na benn sëriñu daara boo xam ne dañ ko gis, moom ay xale rek la yor, xale yoo xam ne dañuy génn di yalwaani. D'ailleurs ñun bi ñuy ñëw dañ leen fekk ñuy waaj a ñuy préparer pour dem di yalwaani. Donc ci ñi jàpp aussi, gis nañ ci ñoo xam ne dañ leen fekk ak ay paaka ak ay jaasi ak ay cisailles yi nga xam ne pour défoncer ay portes et tout ça. Fekk nañ fi aussi benn li ñuy wax débit de boisson clandestin, mooy fi nga xam ne dañuy dem di fa naan sàngara. Tey ñëpp xam nañu naan sàngara, pour nga am bërëb boo xam ne dañ fay jaay sàngara, il faut nga am autorisation autorité administrative, te loolu amuñu ko. Gis nañ fi aussi benn bërëb boo xam ne dañ fay reconditionner ay produits dangereux, muy acide, di diluant, di cyanure, di ko jël ci ay barigo di ko def ci ay bouteilles ba pare avec des étiquettes industrielles, voilà.
Mbokk yi, Baye Modou Kane, ñu gën ko Baye Modou Fall, ngeen baal ma, ñu gën koo xam ci ki nga xam ne nag moom moo di Boy Djiné. Xam ngeen ne way takk der yi tegaat nañu ko yoxo ña nga xam ne nag ñoo dëkkee ca diwaan bu Njaareem, foofee la fekk baax nag. Jamono yi bañu ñu sax ba wàcc ci mbedd yi ngir rek ñu daal di koy bàyyi mu noyyi ngelaw lu féex. Naka noonu itam way juram bu jigéen mi ngi sàkku ci ki nga xam ne moom moo di Mariam Faye Sall mu daal di dox ay tànku jàmm ci li nga xam ne moom la ñu téyee doomam jile. Ñu teewlu reportage bu Babacar Diouf.
Autour du grand bol, sœurs et épouses de Baye Modou Fall prennent tranquillement le repas de la mi-journée jusqu'à ce que notre intrusion dans cette concession vienne tout interrompre.
Lekk añ bi yëpp ba mu jeex ah.
Yéen ñuy egg ngeen di tëj ay tëj bool bi, xanaa ay pun ngeen.
Les sœurs ne semblent pas surprises de la nouvelle et énième arrestation du frère unique.
Ne ma dégg nañ koo jàppaat, may leen ah man de bettu ma woon, parce que rëcc kaso daw kaso moom kenn mënta rëcc, ndax bu rëcc woon, buñ ko jàppoon tey dañ ko jàppal la, ndax moom Jurbel gii la dëkk mun fee.
Dans ce populaire quartier de Oukatoul Moubarak à Diourbel, la famille ne cesse de tempérer les ardeurs. L'idée d'une marche pour la libération de Baye Modou Fall est encore en gestation.
Bi ak xeex bi, parce que fu nit jóg, fu ne nit jóge na fa, parce que keroog am na ay nit ñu fi ñëw ba fii ne ñun ñëpp da nga bëgg nga woote marche, Jurbel gi yëpp génn ñu marche, parce que dañoo war a àtte Baye Modou ñu bàyyi ko, parce que nag mu ngi ci ay droit am, dañ ko la bëgg nañ ko àtte.
Mais avant toute action.
Daañ dikkaat ci boobule élément, ñu wëyal xibaar yi, wax ci leneen. Ay ndaw yoo xamante ni nag ñoo nga yeewoo ca diwaan bu Médina, ñoom ñooñu nag ñoom ñoo doon amal ab doxu ñaxtu. Bokk na ci li ñuy ñaawlu nag yorin wi nga xam ne nag jiit bu bokk moomeel ba fa moom Bamba Fall mu ngi ko yore suuf sa. Waaye mel ni nag boobule doxu ñaxtu ci ab jàmmarloo la mujjee ci digganteeg ñoo xamante ni ay ñooñu Bamba Fall lañ. Dañuy teewlu reportage bu Modou Fall ak Modou Diop.
Buntu mairie Médina ñu daal di koy transformé mu nekkoon ab champ de bataille gannaaw bi ñuy amalee ab campagne boo xam te ni ngir ñaawlu ñu ne wàllub yoronub suuf gi maire bi amal foofu lay ci bile commune. Yenn ci ndaw ñi nag daal di jàmmarloog ay ndawu Bamba Fall yi, ñu nemmeeku ci ay sànnente xeer ak i weccoo ku ñu ne ba am sax ñenn ñu ci am ay gaañu gaañu.
Dañoo ne ñun benn espace moo ñu dese fii à la Médina, muy terrain Jaraaf bi ba monsieur le maire jël ko, jaarul fi mu war a jaar, maanaam amul délibération, amul étude d'impact environnemental, amul autorisation de construire, ñëw ne da koy privatiser doomu Médina bi, alors que ñun Médina on n'a pas besoin d'un terrain public. Am na ay blessé, am na ñoo xam ne am na blessé, am na trois blessés yu ñu dem remarqué gul.
Bu dul woon nag kon intervention police bi, yëf yi dana jéggi dayo. Ñoom collectif ndaw yi nee nañ duñu bàyyi benn yoon, ndaxte duñu nangu benn terrain bi nga xam te ni moo des ci Médina ñu di ko jaay.
Ñun on va pas laisser faire. Gis nga boo nañ leen si yoon, nangu ñëwu si yoon di ñu woo si violence. Leneen lu gis que l'état réagisse, que l'état tamit bàyyi gars yi, que l'état prenne ses responsabilités, parce que on va pas se laisser faire, incha Allah.
Manifestation bi duré na ci lu tollook 2 waxtu. Ñoom ñu nga déparé ci rue 15 angle 6, waroon wër li nga xam te ni moo di avenue Blaise Diagne bi, jeexale ko ci kanamu mairie Médina mu di centre Douta Seck.
Modou Fall, Bamba Fall daal dinay ragg deram ba mu set ci loolee nga xam ne nag ñu ngi ko koy tuumal. Moom moomee nag li mu xamle moom moo di amul lenn loo xamante ni laale na ci mbir moomee. Dañuy teewlu ay kàddug Bamba Fall.
Alors, l'administration territoriale a choisi la date de notre manifestation pour autoriser des jeunes à venir perturber devant la mairie. Devant la mairie. Parce que quand ils parlent de Douta Seck, tout le monde sait que Douta Seck, c'est devant la mairie. Ce qu'ils ont refusé à Ousmane Sonko, c'est de passer sur l'avenue Blaise Diagne. Depuis 10 ans, il n'y a aucune manifestation, aucune marche autorisée sur l'avenue Blaise Diagne. Pourquoi ils ont accepté, ils ont autorisé sur l'avenue Blaise Diagne, devant la mairie, n'est-ce pas, et pendant notre manifestation, ce que nous ne comprenons pas. En ce qui concerne le terrain Jaraaf, il n'y a rien d'anormal. Les politiciens, ba bés bi ñu war a joxe matériel bi, li ñu bañal Ousmane Sonko ñu nangul leen ko. Ousmane Sonko dañ ko bañaloon jaar ci avenue Blaise Diagne bi. Tey ñoom, comme que ñoom ci pouvoir bi la ñu bokk, fexe nañu ba am kayit yoo xam ne ci kanamu mairie bi Douta Seck lañ ko tuddee, ndax Douta Seck mooy mairie, ñoo jàkkaarloo. Ci kanamu mairie bi, suñu kanamu manifestation la ñu war a teg pour wax lu leen neex, def seen i kii. Waa Médina yi nag bañ, parce que duñu pousse programme mairie pour programme un collectif qui n'existe pas. Te tey li la koy woon mooy yëg nañu lépp. Politicien bi ko financé te bokk ci pouvoir bi xam nañ ko, DG bi ko financé xam nañ ko, xam nañu tamit ministre bi nga xam ne moo fay t-shirt yi, parce que ki dafa t-shirt yi 1100 t-shirt la, ministre bi ko fay xam nañu ko. Kon tamit xàmmee nañu xale yi, parce que ay militants parti lañu. Donc am na ci loo xam ne ni dafa rafetul ci république. Gëmuma ni sax bëgg nañu réew mi, respecté wuñu sax mairie yi. Nan la ñuy ñëwee dans le partenariat dans le PPP, partenariat public privé, nga xam ne am nañ ci droit, am kayit yëpp, ay xale yu jóg parce que APR lañu rek ñu bloqué pour mairie bi. Terrain bi boobu ba léegi dégguñu ma ci, mais dinañ ma dégg nag, parce que trop c'est trop, parce que waa APR ñoo ko bloqué lu ak ñu nga xam ne administre ak sous préfet ak ñi ñeneen ñi ci ànd ba ca kaw.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junjub ñu door yi la jotaayu xibaar. Moom Baye Modou Fall, ñu gën koo xam ci Boy Djiné, xam ngeen ne xañati nañu ko ngelaw lu féex foofee nga xam ne nag fa la fekk baax di diwaan bu Njaareem. Ñenn ci askan waa bañ ñu sax nag daal di wàcc ci mbedd ya ngir rek ñu bàyyi seen doom jooje. Naka noonu itam way juram bu jigéen mi ngi ñaan ki nga xam ne nag moom moo di Marième Faye Sall mu daal di ci jox tànkum jàmm. Ñu teelu reportage Babacar Diouf.
Magam wala ay rakkam yu jigéen ànd ak soxnaam wër boolu añ bi ci kër Baye Modou Fall. Biñ fa duggee la lépp ne selaw.
Lekk añ bi yëpp ba mu jeex ah. Yéen ñuy egg ngeen di tëj ay tëj bool bi, xanaa ay punu ngeen.
Fii de soxna yi jàpp gi nu jàppaat Baye Modou Fall bettu leen benn yoon.
Ma déggee nañ koo jàppaat, may leen ah man de bettu ma woon, parce que rëcc kaso daw kaso moom kenn mënta rëcc, ndax bu rëccoon buñ ko jàppoon tey dañ ko jàppal la, ndax moom Jurbel gii la dëkk mun feeb.
Ci quartier Uqatul Mubarak ci diwaanu Njaareem, njabootu Baye Modou Fall ñoom ñooy defal askan wi. Askan woowu nga xam ne ba fii ñu ngi ne danoo bëgg a génn dox doxub ñaxtu pour ñu bàyyi seen doom ji.
Bi ak xeex bi, parce que fu nit jóg, fu ne nit jóge na fa, parce que keroog am na ay nit ñu fi ñëw ba fii ne ñun ñëpp da nga bëgg nga woote marche, Jurbel yëpp génn ñu marche, parce que dañoo war a àtte Baye Modou ñu bàyyi ko, parce que nag mu ngi ci ay droit am.
Wante yaayam di gisawul noonu, nee na ki nga xam ne mooy président de la République ak soxnaam nanu teggi loxo doomam ji, ndaxte war na ko mën a amalaat njëriñ.
Jooyle nañ ma ko, méttitloo nañ ma ko. Man nag sama place weesuwul comme que moom ah ñun jigéen lañu. Marème Faye Sall xam ne jigéen, xam ne àqu jureel. Ma bëgg nag moom mi nga xam ne nag moom moo nu fi nekkal, mu xeexle ma àq Baye Modou ak yelleefam, jàpp ci ñu bàyyi sama doom ji mu génn dellu si waat, ñu defar ko, ndax nattu nag taxut a bon.
Gi ñu koy wooyee ndax dëgg la wala du dëgg, wante ci quartier gi nga xamante ne fi la fekk baax, ñëpp ñu ngi koy ñaanal te lu rafet rek la ñuy teg ci kaw.
Ginnaaw Njaareem, ñu wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca département bu Kanel. Foofee nag, mbokk yi, jàppale de lu tolloog 18 ci ay gox nag lot nañ ci rek naan ndox mu cell. Jamono yi nag mënuñoo bañ a naan, ba tax itam lu ñu gis rek la ñu def ci seen ak biir. Ñoom ci seen bopp taxaw temm ne lu ñu mel faaw mu dakk. Ñu ci woolu ki nga xam ne moom moo jiite réew bu Sénégal di Macky Sall. Diwaan bu Matam, Ali Bandel Niang.
Juróom-ñett yi nekk ci zone bi ñu duppee socle bokk na ci yooyee Bonji Waali. Ñi nga xam ne ñoo fi yeewoo joro ndox bu sell bu ñuy naanee daf leen të, muy bu dëkk bu mujjee diggante Matam ak région bu Tambacounda. Te tentative bi nga xam ni meeru dëkk ba mu ngi ci woon sax, biñ ci noppee daanaka du amuñu.
Donc on a commencé par forer. On a pu trouver jusque 2 mètres cubes 700. Alors, le château de
Sunu pexe yi ñu doon def yëpp, daanaka fi mu ne résultat bi mooy antuwul. Ndox moo amul ci suuf fi nappe bi socle la, ndaxte 1 mètre cube lañ fi am, te nag château d'eau Bondji 60 mètres cube moo ko mun a remplir. Mu mel ni kon lépp investissement yëpp yi nga xam ne def nañ ko fii ñàkk nañ ko. Loolu la sunu borom dogal, ndax zone bi nag zone socle la. Fi mu ne moom pexe amul.
De Bokiladji vers Fadiara. Donc toutes ces zones, passant par Dembankane, Yassine Laké, tous les Bondis jusqu'à Bakel, se trouvent dans la zone du socle.
Ça fait maintenant, c'est pas 4 ans. Je l'ai parlé le problème, il a dit il vient.
Gis ngeen li ñuy dund moom doy na waar, métti na trop. Bi doon ndox bu 20 litre 20 dërëm nga koy fay. Waxaale wu ma sax ñun fi mu ne dañuy dem ci gi maar yi di gas 2 mètres wala 3 mètres ngay am ndox bu salte. Gis ngeen ndox mi ñuy naan, ñun ak jur gi yëpp ñoo ko bokk. Lii mu ngi xew fii, yaa na ngi ci teg seen bët.
20 litres d'eau, 100 francs. Ça, c'est terrible.
Meeru gox bi ngi jéemi pexe rek ngir soulager askan wa, waaye jàpp na ni foog njiitu réew mi duggal loxoom ci jafe-jafe ndox mi ngir mu am saafara.
On a compris qu'on ne peut pas trouver l'eau qu'on souhaite ici.
Firnde la rek jote ci ndox fii ci nappe bi moom mënta ne, waaye nag pexe du jeex. Suñu yaakaar mu ngi tegu ci njiitu réew mi ngir mu jàppale ñu, ndaxte fi mu ne idée bi ma am moo di dem ba ci dex ba jëm fa jële ndox indi ko fii lu ëpp 12 kilomètre.
Par Moudéri, le fleuve, il faut compter 10, 12.
Jafe-jafe ci jafe-jafe jotandi ci ndox mu sell dafa yàgg doon ab gàllankoor ci gox bi fare ci département bu Kanel la. Xanaa sax loolu moo waral ci ba muy àddu ci discours à la nation 3 avril bi ñu génn, président de la République di Macky Sall àddu woon na jëm ci wàllu forage bu mag bi mu dëgmal ca Bokiladji.
Mbokk yi, foire internationale agricole du Nord, xam ngeen ne lu ni mel nag daal nañ koy jëmmal fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Ndar Géej, bu doon ab prox ndol woo xamante ni haut commissaire bu OMVS ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo sekk woowule secteur amal nañ ci ay waxtaan yu yaa xool nees mën a def ba daal di ñoŋal mbir mu ni mel. Diwaan bu Ndar Géej, Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Édition bu njëkk ñuy amal foire bi jëm ci wàllu mbay mi ci diwaanu Ndar Géej daan nañ koy lancé ci jàmmam.
Haut commissaire bu OMVS nag moo ñëwoon daal di amal mbir mi. Fii nag daal nañuy def ay exposition wane liggéey bi ñu def ci wàllu mbay mi ak itam lépp loo xamante ni ay produit la. Fii nag ki nga xamante ni mooy haut commissaire bu OMVS, la muy ñaan mooy ndox mi ñu gën ko yaxanal, waaye tamit ñu jëfandoo ko ci anam boo xamante ni anam bu sell la.
Pour promouvoir le développement économique du bassin. Pour que l'ensemble.
Ndox mi ñu am tey, dañ ci war a sant Yàlla, sant ci Yàlla, ndaxte dinañu permettre kenn ku ne nga mën ci bay dund ci itam. Ren jile nag lay OMVS di am 50 ci at. Kon 50 yooyu dañ ko war a mandargaal ci anam boo xamante ni kenn ku ne da ngay jël sa responsabilité. Boo jëlee sa responsabilité itam, ñu mën a sàmm ndox mi, ndaxte ndox mi jamono jile dafa nekk en danger.
Sénégal, c'est un fleuve sahélien.
Foire bii nag ñu daal koy amal bii yoon nekk bu njëkk ci diwaanu Ndar Géej. Ñi ko sos nag jàpp ni mbay mi dañ ko war a gën a soqali ci diwaan bi. Mbay mi dañ ko war a gën a soqali ci diwaan bi, ndaxte gis nañ ni diwaan bi diwaan bu tuuti la, waaye nag am na loo xamante ni am na ko ci wàllu mbay. Kon loolu dañ ci war a teg suñu tànk ngir mën a gën ko ñoŋal. Gis ne itam far suñu jàppale baykat yi ci lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xamante moom la ñuy def. Loolu moo waral tey foire bi ñu amal ko ngir gën a ñaax baykat yi.
Choix bi ñu def pour suqali sunu mbéy ak sunu sàmm, kenn waru ci dellu gannaaw. Gaa pétrole, gaz ñu ngi ñëw, mais li ñu jàngat ci réew Afrique yi amoon pétrole mooy waruñu bàyyi li ñu jig boobu ba léegi mooy.
Foire bi nag mbooloo mu bari teew woon na ko. Ñi nga xamante ni ñooy exposants yi jóge woon fu bari ci réew mi. Ñoom nag nee nañu mbay mi dañ ko gën a soqali, ndaxte ci xayma ci diwaanu Ndar Géej lépp 40,000 doomu aadama ñu ngi ciy liggéey.
Niki tey gaawo yemoo ko 5 fan ci weeru juin, xam ngeen ne moom mooy bés wi nga xam ne moom lañ jagleel ci àdduna wërngël képp lépp lu ñeel wàllu alam gi. Ca commune bu Toubacouta nag, ca département bu Foundiougne, ñu ngi fay amal li nga xam ne nag moom moo di mbir mu ni mel nees mën a def ba gën a càmm li nga xam ne moom moo di alam gi. Bokk na ci thème yi ñu jukki wàllu restauration li nga xam ne moom moo di écosystème yi, moom la ñu daal di jukkee. Leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj sànq bu ñu door yi la jotaayu xibaar, waxoon naa leen ne daañu dalal ki nga xam ne moom moo di Yacine Sey, di spécialiste ci wàllu environnement, xam-xamam màcc jëm ci wàllu wi. Yacine, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la, Cheikh.
Ñu gis ne tey bés bi nga xam ne moom lañ jagleel ci àdduna wërngal këpp lépp lu ñeel wàllu environnement, nga ci yëngu, doon itam suñu naataango fii ci Télévision Futurs Médias. Ren ñu daal di wax lépp lu ñeel wàllu restauration des écosystèmes. Lan moo tax ñu daal di amal lu ni mel? Ndax fii dañoo am yoo xamante ni war nañ koo jubbantiwaat ci wàllu alam gi?
Effectivement, loolu niveau mondial la sax. Effectivement, Nations Unies ren moo jël comme thème restaurer l'écosystème. Am na sax lu mu ci boole na ci réimaginer, recréer. Réimaginer boobu nag mooy ñu xalaataat ñun suñu doxalin ak projet bu ñu mënti teg, nan lañ ko war a mën a changer ba du am yàqu-yàqu si li nga xam ne mooy environnement bi. Li nga xam ne mooy recréer lépp loo xam ne jotoon nañ ko yàq si kéew gi, ñu defaraat ko. Restaurer bi nag, sànq maa ngi la koy wax, dafa am lu ñuy wax slogan prévenir, maanaam fagaru, arrêter, stopper, taxawal lépp loo xam ne tey suñu gisee ne njariñ bi néew na par rapport ak loraange bi, ñu arrêté projet boobu. Inverser tendance bi nag, parce que ñoo ngi jëm ci ay yàqu-yàqu yu doy waar, Cheikh, yoo xam ne il faut que ñu jóg ci.
Fii ci réew bu Sénégal, nan lañ mën a sóoboo ci loolu?
Waaw, niñ ci mën a sóoboo tey, soo gisee à travers le monde, 4,7 milliards d'hectares la ñuy ñàkk par an ci li nga xamante ne mooy garab yi fi ñuy nekk. Te loolu soit dañ ciy def terrain de foot wala def fa loo xamante ne pour créer ay immeuble la. 80% si li nga xam ne mooy ndox bu bon bi jóge ci usines yi wala ci kër gi, dañ koy sotti directement ci li nga xam ne mooy géej gi, duñ ko traité avant. Lépp loo xam ne tey aussi écosystème la boo bu daan servir di téye carbone bi, dafa yàqu. Alors benn politique internationale restauration de l'écosystème, 5 juin bi ñu toll tey, au niveau mondial dafa nekk lancement bi nga xam ne tey fépp ci àdduna bi dafa nekk benn entreprise pour restaurer écosystème bi. Li ci ëpp doole nag mooy reboisement bi, parce que képp ku nekk xam na ne garab mooy teen bi téye carbone. Carbone boobu su amulee fu mu tag ci garab yi tey, moo waral naaj bu metti bi, moo waral changement climatique bi, moo waral glace yi fàqe ci Antarctique di dugg ci géej gi, ba tey ñu bëri di ci ñàkk seen kër, muy phénomène érosion côtière bi. Ba ci Covid 19 bi ñëw, am na ay scientifique yu bëri yu ne yàqu-yàqu yooyu ñu def ci kéew gi moo waral tey yenn xeetu maladie yi ñu koy gis, yenn rabi àll yi nga xam ne dañoo am njariñ ci kéew gi disatuñ leen. Te yooyu dafa am mission yoo xam ne dañ cee war a dox. Mu nekk benn désordre boo xam ne tey ñun commencé nañ ko en 2007. Peut-être tey Covid bi dafa gën a yee li nga xam ne mooy Nations Unies, parce que Antonio wax na ko tey, seen secrétaire bi tey ci suba.
Nee na 3,2 milliards tey ci doomi aadama ci àdduna bi ñoo am impact ci kéew gi li mu def ci ñoom, ci li ma cité léegi, muy 40 % de l'humanité. Donc tey priorité la. Alors fii ci Sénégal am na loo xam ne initié nañ ko en 2007, muy la Grande Muraille Verte. Tey slogan bi fekk si ko si mu war a nekk 11 pays yu mu jaar, di 7800 kilomètres yoo xam ne ay garab lañ ci war a def. Fii nag nga xam ne mooy agence bi de la Grande Muraille Verte, Ali Haïdar jiite ko. De 2008 ba 2015, ci li ñu def ci ay estimation, ci samay gëstu, à peu près 16 millions 139 mille garab def nañ ko. Te benn garab gu ne, Cheikh, day stocké li nga xam ne mooy 167 kilos de carbone. Gaz carbonique
boobu mooy yu bon yi nga xam ne peut-être.
Mooy gaz bu bon bi nga xam ne nit su nooyee, jël air bu baax, am na bu bon bu muy génne. Bu bon bi muy génne boobu nag, Yàlla dafa sàkk ay garab, sàkk yenn xeetu ndox yi nga xam ne ñoo ko war a stocké, te yooyu yëpp léegi alam gi daf ko, suñuy activité ñun daf ko yàq.
Je pense que bu ñuy wax wàllu écosystème, lu ni mel moom moo tax, ndax bu ñu nee wàllu écosystème dinañ wax doomi aadama yi dund ci kaw suuf, njanaaw yi naaw, ba lépp loo xamante ni nekk na ci li nga xam ne moom moo di monde bi la ñuy waxee.
Mooy monde bi ñuy waxee. Tey dañoo laal lépp, mais li si gën a mooy enjeu yi. Te parfois day faral mu wax mooy sa deuxième question bi nga wax tey, nan lañ si war a taxawee. Mooy non seulement ñoo ngi saxal garab, mais war nañu continuer gën ko yokk. Te comme li may wax tey, 167 kilos de carbone yooyu dafa am njëg tey luñ ci war a mën a fayeeku. Tey mbaykat bi, que ce soit nga nekk Fuuta wala nga bokk ci région 500 kilomètres yi nga xam ne fa la muraille verte bi, am na payoor goo xam ne tey war nga ko mën a jot ci garab boo saxal. Parce que dañ lay fay par tonne de crédit carbone.
Saxalu garab googee sax nag, Yacine, mu mel ni ca diwaan bu Thiès ak itam Thiénaba, ñenn ci ay tuut tànk taxaw nañu temb ngir daal di jëmmal mbir mu ni mel, daal di rek moyu yenn ci ay rek def ñaawteef wala bokk yoo xamante ni li nga xam ne moom moo di ñàkkum da am li garab moom moo koy indi fii ci réew bu Sénégal. Ñu dem diwaan bu Thiès, fekk fa suñu ndaw la nga xam ne moom moo fa teewal Télévision Futurs Médias, Cheikh Anta Diop ak Selatir ci reportage.
Fexe nag ba kéew gi du am benn jafe-jafe, garab yu bari, ndongo yi di ci mën a noyyi. Loolee moom mooy sababu ñi nga xamante ne ay jàngalekat lañ bokk ci Mouvement des enseignants pour l'émergence dikkoon fii ci diwaanu Thiès, ci yenn ci case des tout-petits ak ci Thiénaba, ngir nag jëmbat ay garab ci l'école yi.
Projet bi ñuy indi fii tey muy projet citoyen bi ñuy wax École propre, école verte. Ñu ngi koy déroulé léegi mooy presque ñeenteelu at ci ren. Ñu dem nag di liggéey ak partenaire institutionnel état. Partenaire institutionnel mooy UCG pour cetal école yi. Lu tax ñu wër ci setal école yi? Ndax dañuy yaakaar ne ñu ngi wax commande set, mais set ci jikko la. Te jikko, ñun ñoo war a tàggat jikko xale yi, ndax école du rek pour ñëw jàngale xam-xam, mais école day yar.
Ñoom sax nee nañ jamono yi jàngalekat yi war nañoo mën a teel a xiirtal tout tànk yi ñuy mën di jëmbat garab.
Ñu seetlu ci li ñuy def ñun jàngalekat, presque li ñu gën a mettre accent toujours mooy njàng bi. Mais njàng mi, xale bi day yendu ci école suba ba ngoon. École boobu bu ko neexul du fa nangoo toog. Donc ñu ne il faudrait école yi set, mais aussi mu rafet, ñi ciy def ay fleurs pour xale bi sawar ci ñëw ci école bi, des ci école bi.
Jàngalekat yi ñoom nag ñi ngi sàkku nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci garderie d'enfants yi, case des tout petits yi, ñu amal ay programme yoo xamante ne dinañ ko dugal ci boppu xale yi, ndax ñu xam nu ñuy sàmmee garab ak nu ñuy fexe nag ba kéew du yàqu, xamal leen bu baax nu ñu koy toppatoo ba keroog garab gi di màgg.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Ndaw yooyu tam màggale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di garab yi. Ñu dikkaat ak suñu gan Yacine. Réew bu Sénégal, ban politique la daal di teg lu ñeel wàllu ñu càmm alam gi?
Waaw, soo gisee lu mel ne PSE, Plan Sénégal émergent, gis nañ ne léegi projet boo xamante ne jóg na rek, dañoo war a def li nga xam ne environnement bi, alam gi, dañ ko ci war a boole bu baax a baax. Gis nañ exemple projet BRT bi, di projet boo xam ne dañ koy saluer parce que impact yu baax la am. Léegi nag si li ñu war a taxawee dëgg-dëgg ak politique bi dafa des, am na ay jéego yu bari yu ñu ci war a def, lu mel ne code de l'environnement bi tey nga xam ne moo war a permettre ñu fagaru, ñu teg ay solution, wala sax parfois ñu rëkk ndigg yenn entreprise yi nga xam ne respecté wuñu norme bi, dañ ko war a càmbaraat. Lu mel ne initiative bi nga teg léegi ci élément bi, xale yi ak système scolaire bi dañ cee war a dugal li nga xam ne mooy environnement bi, ba nga xam ne génération bii di ñëw dinañ mën a penser éco. Programme télé yi, lu mel ne TFM, depuis 3 ans moo ngi ciy liggéey bu baax a baax pour que désormais, parce que loo gis rek volonté individuelle la. Avant ñuy wax état, il faut que ñun ku ci nekk ci ñun ñu xam ne am nañ suñu responsabilité ci alam bi, am na nuñ ci war a taxawee.
responsabilité
Ñu am ñu ñuy sensibiliser, te bépp projet bu ñuy tëddal ñu teg ci borom xam-xam yi.
Parce que tey on parle d'économie verte, on parle d'emploi vert, te loolu war nañ ko mën a am ci li nga xam ne mooy garab yi ñuy saxal. War nañu gën a avancer, gën ko càmbaraat. Mais li may faral di wax, nañ ci associer toutes les parties
Leneen itam loo xamante ni gouvernement bu Sénégal amaloon na ko, mu di laataa ngay tabax kër daal di jëmbat ab garab, fan lañ ci toll?
Mooy li ma wax léegi, obligation la. Daanaka ñëpp xam nañ ne garab googu ngay teg sa buntu kër dafa am lu muy def ci qualité de l'air bi. Gis nga, soo gisee ci gouvernement du teg lenn loo xamante ne amul fu mu ko sukkandikoo. Dañoo gis ne maladie yëpp yu dem ci cardiovasculaire wala maladie respiratoire, lim yi moo ngi bëgg a ëpp. Léegi yow soo saxalee garab sa buntu kër, di nga bokk ci li nga xam ne mooy purifier air bi. Mais nee naa garab googu rek tey borom kër gi pour mën ko encourager, am na lu mu war a mën a fayeeku, te ay système la yoo xam ne ñoo ngi ciy xaar État du Sénégal.
Jërëjëf Yacine, ñu di la jaajëfal bu baax a baax ci accord bi nga xam ne rek moom nga ñu nangul li nga xam ne moom moo di invitation bi.
Jërë ngeen, man maa leen di jaajëfal, di leen remercier pour la confiance.
Jërëjëf, muy Yacine Sey, di spécialiste ci wàllu environnement, nekk tam suñu naataango fii ci Télévision Futurs Médias. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaye tam waaye li nga xam ne moom moo di xibaar yi, jàppale ne agent régionaux wu développement nag ñoom ñoo ñee daal di tàggat ñenn ci loo xamante ni ñeel na wàllu gestion financement ñeel entreprise yu diggu doom yi. Naka noonu itam daal nañ ci waxtaan ak ñenn ci ñoo xamante ni ay cëslaay lañ ci woowule wàll. Bokk na ci ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Cissé. Xam ngeen ne moom mooy jëmmal lépp lu ñeel wàllu xëyub ndaw ñi, ba rek ndaw ñi duñu mën a jël li nga xam ne moom moo di gaal yi. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Projet boo xam ne la dafa lëkkale Sénégal, ministère des Affaires étrangères et Sénégalais de l'extérieur ak coopération espagnole, di xool ni ñuy fexe ba jàppale ndaw ñi ba lépp li nga xam ni mooy migration, maanaam dem beeg dikk bi, mu nekk dans des conditions yoo xam ne day indi kaaraange, waaye day indi koom-koom. Ñu fexe ba question migration, dem beeg dikk bi, ñu mën ko waxtaanee ci territoire yi, maanaam bu ñu toog Dakar rek naan migration, migration, mais ñu fexe ba li nga xam ne mooy migration, parce que kuy migrer ci région yi ngay jógee la plupart du temps. Loolu liñ ci jublu fan yi bëri na. Bu ci njëkk mooy ñu fexe ba ARD yi, projet bii ñu am, ñoom ñu moomal ko seen bopp. Ñaare bi mooy li nga xam ni mooy projet bi ni mu tëddee, ñoom ñu xool ak bawoo suñ fay def nan la ñu mën a liggéeyee ak ñoom. Ñetteel bi mooy ñëpp xam nañu appel président de la République bi mu defoon pour ñu xool nan la ñuy dimbale ndaw ñi.
Journée culturelle bu lycée Médina Wandifa nag, xam ngeen ne amal nañu ko. Thème yi nga xam ne jukki nañ ko ci boobule bés bokk na ananees mën a def ba daal di rek téye soxna yi ci li nga xam ne moom moo di l'école yi, waaye itam nu ñuy fexe rek bu ñu moytu ëmb yu teel yi. Bés boobee nag, ki ñu ko jagleeloon bokk na ci président bu conseil départemental bu Bounkiling di Mohamed Diaté. Moom moomee nag yëkkati na ay kaddu daal di koy dénk tout tànk wala bokk ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo teewe woon boobule bés. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
Je voudrais attirer l'attention sur l'importance du thème, à savoir le maintien des filles à l'école.
Dama bëgg nag attirer seen attention ci importance thème bi, mooy maintien des filles à l'école, gage de stabilité sociale. Nan nañu mën a maintenir xale yi jigéen ñi ci l'école yi? Ñëpp ci war a taxaw pour seen jàng bañ a yàqu. Forme guerre yi ngeen di dégg yëpp ci réew yi, conflit yi ngeen di dégg, loolu yëpp ak apartheid bi, racisme yi, exclusion yi ñoo tax ba xeex yooyu ak guerre ak jafe-jafe yooyu am ci monde bi. Ba tax na fu yenn forme exclusion yi day indi yenn violence yoo xamante ne kenn mun ko maîtriser parfois. Scolarisation des jeunes filles ak seen maintien day tax ñi créer citoyen bu modèle, ñi am stabilité sociale, ndaxte lu école nekk na loo xamante ne moyen bu puissant la boo xamante ne citoyen bi day am épanouissement pour nag daal di nekk ci jàmm, jëriñ askanam. Démocratie nu mu nekkee moyen boo xamante ne citoyen bi day accéder ci épanouissement bi, ba pare mu daal di bokk ci responsabilité institution yi. École tamit loolu da koy def, ndaxte école nekk na loo xamante ne moyen d'instruction la, moyen d'éducation, jàngal nit yi, daal leen former ba tax ñi nekk ay citoyens modèle, mun a jiite suñuy réew, jaar di respecter suñuy droit, suñu institution, nag loo xamante ne dañuy gëriñ suñu société, gëriñ suñu pouvoir.
Citoyen à l'exercice de la citoyenneté, du pouvoir institutionnel et de l'exercice social, n'est-ce pas?
Wàllu football, mbokki, équipe nationale bu Sénégal, xam ngeen ne ni ki tey jii nag dina janook ak Chipolopolo bu Zambie. Lu ni mel itam ñu ngi koy amalee ci stade Lat Dior, diwaan bu Thiès, bu nekk ab match xarito, waaye itam daañ ko teg ci RTS bu 19h pile jotee ci GMT. Dina tax itam ki nga xam ne moom moo di entraîneur bu équipe nationale, moom Aliou Cissé, xam fan la mën a jaar ba rek daal di rek gën a dëggal boppam ci jongante yi. Xam ngeen ne nag match bu mujj yi nga xam ne amoon nañu ko di match xarito ak doomu Zambie yooyu nag yàggoon na ci atum 2013 ba dak tax ñu daal di nemmeeku woon benn bal fu ci nekk ci ñaari équipe yi. Fàttali leen itam Zambien yi nag ñoom ñoo rek dooroon ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gayndek Sénégal yi 2 bal ci 1 ci CAN bu atum 2012, bu ngi fekkee yéen a ngi koy fàttaliku, mbokk yi. Ñu wax ci leneen ba tey, waaye tàggat yaram nag di taekwondo. Xam ngeen ne ni ki tey jii nag ci gaaw bi, championnat d'Afrique senior bu taekwondo édition atum 2021 nag dañ ko amal ci complexe sportif bu Dakar Arena. Fédération sénégalaise bi nag jamono yi taxaw temm ngir daal di jël lépp loo xamante ni nag da di raaya. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di directeur technique bi, moom Abdou Beydi Ndiaye, dañuy teewlu ay kàddoom. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar, waaye fàttali leen rek loolee nag compétition bi ñu ngi ko jàppoon ci 22 jàpp 23 ci weer wi nga xam ne moom la ñu mai, ci weeru mai, waaye jàppale ne ni ki tey jii lay door jëmale suba foofee nga xam ne moom moo di ca complexe sportif bu Dakar Arena. Mbokk yi, fi la ñuy jaar daal di buural wile jotaayu xibaar. Dig daje ngoon, incha Allah dinaa fi teewaat ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu moo leela itam des leen di wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf, kenn dal ak jàmm.